Ok sama gars yi, man lañu jaajëfal bu baax a baax. Vidéo tey nag dama la ñu woon ñetti application yoo xam ne forcément da nga ko war a am sa téléphone, parce que application yu super utile la. Dañuy dem passé wu ñu dem jàll si première application bi. Première application bi mu ngi tudd Happy Mode. Application bi, lu mu lay jëriñ mooy day permettre nga mën a am application yu nekk Play Store yuy jaay yëpp gratuitement, parce que parfois da ngay gis application yoo xam ne wala jeu yoo xam ne day jaay si Play Store te doo ko, malheureusement doo ko mën a télécharger tant que jëndoo ko. Application bi daf lay permettre nga télécharger ko gratuitement. Leen rek ngay def mooy da nga ñëw bind si barre de recherche bi application bu nga bëgg wala jeu bu nga bëgg, nga télécharger ko sans nga fay. Alors léegi ñu passé si deuxième application bi. Deuxième application bi mi ngi tudd KineMaster. KineMaster nag application boo xam ne mën na wax mooy meilleure application pour def ay montage vidéo, parce que application bi non daf lay permettre nga def ay collage vidéo, ay effet, ay son ak lu bëree bëri bëri, muy fond vert, loo bëgg application mën na koo def. Mu nekkee tuto kër nga sax mun nga defee def say montage vidéo. Alors léegi dañuy passer ci troisième application bi. Troisième application bi mi ngi tudd Lightroom. Lightroom moom tamit mën nañ wax mooy meilleure application boo xam ne daf lay permettre nga mën a def ay montage photo, parce que ay effet, ay filtre, loo bëgg application bi am na ko. Pour télécharger nag KineMaster ak Lightroom, da ngay ñëw dem Play Store, nga télécharger, nga bind seen tour ci biir barre de recherche bi, ngeen télécharger ko gratuitement. Mais pour Happy Mode nag, da ngeen ñu dem Google, ngeen tapé Happy Mode APK, ngeen télécharger ko foofu. Alors vidéo tamit nag loolu la woon. Question boo leen am, mu ngeen ma ko posé ci commentaire yi.